Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem suñu kilifa yi fi teew, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te may ko ak wér, ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax suñu kilifa bu baax gi ñu fekk si, muy Sëñ Abdoulaye Mbacke Yàllaay buur mi fi wutu tey Serigne Mor Diarra, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko waajuram, sama borom jàppale ko ba mu liggéey ko ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim. Noo ngi siyaar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne ci ndigalam lañ ñëwee fii tey, ànd suñu kilifa yu baax yi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, di sàkku ci ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal Serigne Cheikh Jëmm ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall lépp mu yeggale ko. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo jiite délégation bi, di doomi Serigne Modou Moustapha Fall. Serigne Cheikh Jëmm yabal ko mu ànd ak njabootam, tàmbale ko ci Serigne Falilou Fall moom Serigne Modou Aminta ak Cheikh Moustapha Fall Falilou ak mboolem seeni rakk, Serigne Moustapha Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Waaye ziar bu baax Serigne Mbacke Ngunda moom Serigne Ngunda moom Serigne Mbacke Fall, nga xam ne moom bis bi ki nga xam ne moom la Yàlla dogal muy cër ci biir kër Soxna Jaara, kër ci biir kër Maam Mor Jaara, ci kër Cheikh Ibrahima Fall mooy maamam. Di ziar bu baax waa délégation bi fi teew, muy daayira Jazbul Murid, ñu ànd ak njaboot gi teew fi te Serigne Falilou Fall jiite liggéey boobu, ndax moom mooy jëwriñi sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd ak Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin ak mboolem soxna yi, bu ñu ci tuddee soxna Ndey Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor, yóbbaale na ñëpp ak mboolem taalib yi fi teew yëpp. Xam naa waxtaan wi sëriñ bi dafa joxe ndigal rek ci ki nga xam ne tey moom lañ daara jaale guddi gi, muy Cheikh Ibrahima Fall, nu am luñ ci leeral, ndax diggante maam Mor Diarra ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, sëriñ bi dafa wax ne da ngeen a delloo si waat xar kanamu démb, ndax dafa yàgg ci jaxasoo ak sëriñ bi boole leen. Sëriñ Abo wax na ko léegi, ndigal li nga xam ne Sëriñ Touba joxoon na ko ci sëñ Mor Diarra, rawatina bi Sëriñ Touba nekkee ci tukki bi. Cheikh Ibra Fall nag, xam naa xawma ko sax ba di ko xamle, waaye rek damay am lu may leeral tuuti ci moom mooy kan ci lu gën tënku. Mooy Njabi Fall mooy kër baayam, Wàq mooy kër ndeyi baayam, Njare mooy kër ndeyam. Damay tënk. Maam Ahmadou Fall Roqee moo ko meññ. Maam Ahmadou Fall Roqee, maam Roqee Njaaye ko jur ak maam Amar Fall, ñu dëkk Njabi Fall. Ahmadou Roqee bi matee samp kër daa dem Njare jël fa Roqee, am fa Ahmadou Roqee. Maam Amar Fall la jublu wax. Bi mu demee matee samp kër dafa dem Njare jël fa Roqee, am ca Ahmadou Roqee. Maam Ahmadou Roqee mata samp kër dellu Njare jël fa maam Seynabou Ndiaye, taawloo ca Cheikh Ibrahima Fall, teg ca Serigne Saliou Fall. Maam Seynabou Ndiaye, Serigne Balla Fagey Ndiaye mooy baayam ak maam Soxna Balla Ndiaye. Bi Yàlla dogalee nag mu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall teg ca Serigne Saliou Fall, seen waajur teel a génn àddina muy Ahmadou Roqee, ñu denc ko ca gentu Kër Saali, mooy fa ñax Njare Kër Saali asta. Bi maam Seynabou Ndiaye liggéeyee ba noppi, mooy li ñuy wax muuru, la ko ay càmmiñam ku ñuy wax Ndiaye Fatma na Seynabou Ndiaye kat war nañ ko wut fu mu àggale ab liggéeyam, ñu jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop, ba nga dëkk dëkk bu ñuy wax Belel Diop, mu am ca maam Assu Diop, mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Assu Diop moomee Serigne Darou Assane Ndiaye lañ ko joxoon, mu am ca Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Modou Ndiaye Assu, sëñ Ibra Assu Ndiaye, caatloo soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye lañ jëloon jox ko Serigne Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar, teg ca sëñ Bay Mbacke jaaxal. 1922 la sëñ Bay Mbacke jaaxal ganee jamono ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Màkk looy la ñu ko wax kër Cheikh. Seen naa fi sax ak njabootam, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye Cheikh Ibrahima Fall ci tënk rek jaarut ci ndaw, daa màggale sëñ Touba de. Cheikh Ibrahima jaarut ci ndaw, ndax bi Yàlla dogalee mu jàng li mu war a jàng, ndax ndeyam maam Seynabou Ndiaye daana aw sëriñ Ba sëriñ Balla Fagey ci daara ji. Cheikh Ibrahima Fall kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la. Maam Seynabou Ndiaye Daana awu Sëriñ Balla Fëgey Njaay ci daara ji. Maam Cheikh Fall ndeyam daana jàngale ci njarewaat. Moo tax jaaru ci ndaw daa màggale sëñ Touba. Waaye bi dig ba jotee nag, ci tënk rek, mu jóg ngir wëri sëñ bi. Sëñ bi wax na ko léegi, jaay na, jaar na Taïba Dakar, Cheikh Ibra jaar na Siin lay kan ke sëñ Modou Maram, Cheikh Ibra jaar na Badar Gueye, waajoon na sax ngir dem gànnaar. Ndax waxoon na sëñ Modou Maram ne ko ki may seet bu fekkee ne gisuma ko ci ñuul ñi, te ngaa bàyyi ma seet ko ci ñu weex ñi ba xam, ndax xamul fu muy wëri ku tedd ki sëñ Touba Cheikh Ibra, te tegtal nañ ko ko mu fekk ko Mbàkke Kajoor muy 20 fan ci weeru ko. Waaye Cheikh Ibra nag ñëw na fa li jiitu 20 fan, waaye ba mu matee 20 la ko jox boppam. Moo tax sëñ Moussa Ka nañu ma wax la bis ba ngir mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, bisib dibéer la mbir ma wóor, sëriñ bi yaar yi pexe. Ba loola xewee nag, maam Cheikh Ibrahima Fall daal di nag ànd ak nag ñam fa fekk ñëpp ngir rek daal di nag soobu yoonu liggéey. Wax nañ ko léegi muy xidma, nga xam ne Cheikh Ibra Fall ci la lim am lépp ci la ko am muy liggéey. Ndax mos naa wax sama maam Baaba maam Cheikh Ndaw ne ko liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Njaarim la ko waxee. Te leen lu ci nekk tey suñ ko tegoon ci taabal bi di ko waxtaanee, dinañ xam ne Cheikh Ibra Fall moo xam li xew. Waaye nag li ko yàlla boole bi yàlla dogalee nag mu jógee fi ci dëkk boobu ba sanc. Ok, bi yàlla dogalee mu sanc nag fi nga xamante ne bii mooy Ndar, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall jiitu na Sëñ Tuubaa Ndar lu yàgg. Waaw, sëriñ door ko faa fekk. Baye Abdou Niang moo ma wax ne ma man na lu ma fi nettali ci Cheikh Ibra Fall, ku Cheikh Ibra Fall yar moo ma ko wax, mbaa ku Cheikh Ibra yar baayam. Sama diggante Cheikh Ibra kay du sori, dama naan la diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko, wala diw nee na ma baayam nee na Cheikh Ibra Fall nee na ko. Baye Abdou Niang moo ma wax ci làmmiñam na ma maam Cheikh bi ko Sëñ Tuubaa wàccee fii ci Daaru Salaam 17 fan ci weeru gàmmu, da ko booleeg maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko As Kamara. Maam Cheikh maam moom bi mu ñëwee Sindoo di la fekk maam As Kamara mu dëkk ak moom am fa ab diir, maam As na ko gëndal Ndar ñu seqi dex gi, Cheikh Ibra Fall dem Gendar. Loolu moo sabab kër googu ci école Sékou Touré ca côté armée li Thiel muy Caaka Njaay. Kër googu fa Sëriñ Fallu Fall ab taawam gënee jamono, fa la Sëriñ Ablaye Fall Ndar gënee jamono, ndax seen ndey mi ngi dëkk ci wet gi, Fat Fall Wadd Yirim Mbañi Wadd ko jur ak Asu Njaay Njare ci Gendar. Bi loolu amee nag Cheikh Ibra Fall daal di dugg côté Gànjool, daal di sëñ Mbayloo di 1892 la ko jox boppam. Sëñ Modou Gueye ñaay ak sëñ Mun Njaay ñaay ñoo ñëpp jébbalu ci moom ci ñaay googu ca Gànjool. Cheikh Ibra Fall ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi. Boobu am na ay tool ci Tasineer. Sama maam Baye Cheikh Ndaw mi jur sama baay foofee la gën a jamono ci Tasineer, ak Cheikh Diop tawub Cheikh Atoumane Diop, ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Loolu nag bi mu xewee la maam Cheikh nag bàyyi ko foofu di nag sanc ba ñëw Ndànd. Bi mu ñëwee Ndànd nag ci fekk am na ndigal ci ku tedd ki, gannaaw bi mu amee soxna Asu Silla ak waajur Cheikh Moussa Fall, am na ndigal ci ku tedd ki ngir dem Mbànd jëli fa ku ñuy wax soxna Xari Diop. Maam mu Jaañ Jóob a ko jox. Loolu ma loolu sëñ Thierno Mbacke gelongal moo ma ko wax. Ba mu ko jëlee mu am ca Sëriñ Bassirou Fall. Lu doy waar nag laa leen di wax, moom ak turandoom Sëriñ Bassirou Mbacke, te moom lañ ko tuddee. Ndax Cheikh Ibra Fall bi sëñ Touba di battale soxna Fatou Mbadou Mamoun naan bu amee gan nañ ko tudde Bassirou, ba ko Cheikh Ibra Fall déggee la dem këram fekk soxna Awa Jax Jóob am gan, mun a Bassirou ko. Ñu ne ko koo ko tudde, mun a sëñ Touba laa dégg mun a Bassirou dina ñëw jamono, mu tudde ko doom. Bassirou Awa Jaxate moo mag Sëriñ Bassirou Mbacke. Loolu pas-pas la. Léegi nag sa borom dogal moom la ca am. Cheikh Bassirou Awa Jaxate moo toppoon ci Serigne Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala toppoon ci moom, sëñ Talla Yaasin la fi bàyyi woon. Bi loola amee nag ci la amaat ndigal ci ku tedd ki delluwaat Mbànd jël fa ku ñu wax.
Ma nekkee daara ji sama am dama doon saaga saaga ma.
Waaw, baax na, maa ngi ñëw léegi, jërëjëf, maa ngi lay fekk ci biti léegi. Waaw, ah, sa borom dogal Cheikh Ibra Fall delluwaat foofa jëlaat fa ku ñuy wax soxna Fat Diop Sayer, dooy maam Sayer Diop la, am ca ku ñuy wax Serigne Mortala Fall, teg ca Serigne Aliou Fall Mboor, teg ca soxna Aminta Fall ak Serigne Omar Fall ak Serigne Bara Fall. Yàlla dogal mu amaat ndigal ci ku tedd ki delluwaat Mbànd. Ñu ne ko Assane da bàyyi na fi ñaari doomu jigéen. Cheikh Ibra Fall wax ne sama sang maama jox ndigal ma am fi soxna, ñu jox ko ku ñuy wax soxna Xari Diop. Maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoo ko taawloo ca Serigne Mbacke Fall. 1904 la gane jamono ca Ndànd.
Cheikh Ibra Fall yónni sëñ Mame Mbaye Lo gànnaar. Sëñ Touba ne ko na nga ko tudde Maam Mor Jaara, mooy Mbàkke Xari Jóob. Waaw, sëñ Mbàkke Ngunde mee toog, sëñ Mbàkke Xari Jóob moo jur baayam. Mu ne ko na nga ko tudde Maam Mor Jaara. At moomee sëñ Maam Mor xam sa dina waxoon naa la ko, lu gane jamono ci kër Cheikh Ibra Fall sëñ Mor Jaara la tudd. Waaw, Cheikh Ibra Fall moom bu ñu ko joxee ndigal day sar. Waaw, ndax ci at moomee la sëñ Mame Mbaye Lo am tuut tànk, yónnee fi Cheikh Ibra Fall ndigal, mu ne ko ndigal li fi mujj mooy sëñ Mor Jaara, muy sëriñ Mor Lo. Waa Thiès xam nañ li may wax, doomi sëñ Mame Mbaye Lo la. At moomee ci la sëriñ Mor Lo gane jamono ak sëriñ Mbàkke Fall Xari Jóob ñi dippaloon Maam Mor Jaara. Li war a turu Mbàkke Fall wi nag, wax nañ ne dafa am lu ko mas a dal ci tànk, ñu di ko faj mu të wér. Sëñ Mor bindal ko téere boo xam ne bi ko Cheikh Ibra Fall gisee, moom mi xam li xew, daf ko ne téere bii daw ahlu Mbàkke képp ko war a am. Ana ku la jox téere bi? Mu ne ko sama turandoo ma ko takkal. Maam Cheikh nag ko kon ku yabu di la wooyee Mbàkke Fall. Am na ku ma nettali ci njaboot gi, nee na sëñ Abdou Xafoor ko wax. Sëñ Bas mii di xalifa am tey, nee na sëñ Fall ko nettali. Ok, léegi nag kon loolu day wane ne kóllëre diggante Maam Mor Jaara, wala boog damay wax ne sax du ma ne dama ne du ma ne kóllëre, dama ne diggante jaam akub sang la. Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne càng gi ak njaam gee fi ne, jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi. Ñun ay jaam képp lañ mën a doon ci yéen, duñ doon leneen ba dinay tukki. Cheikh Ibra Fall nee na Mbàkke Mbàkke bay bootu wutaloon ko sëñ Tuubaa. Moo tax xam naa ne waxtu wi guddi na, waaye suñu kilifa yi fi teew noo ngi santaat, noo ngi santaat ndax moo tax noo ngi santaat Yàlla bu baax, ndax lii ngeen def danañu dimbali ci lu bëree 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 bëri. Dana taxit ñi xamut woon xam, dana taxit ñi nga xam ne ni ko sëñ Abo waxee léegi, dañuy nettali yu bari te duñ ko teg fenn, ndax ku ne xam na ne tey diggante bii may waxtaanee tuuma yàgg na leen a topp, waaye xamuñu li xew. Yoon wi dañ koy gëstu, waaye di yor sam xel moom mu rafet rek wala moo jàpp ne rafet na di xalaat dem, loolu moom waaw. Kon loolu moo tax ñu xam ne diggante bi day diggante boo xam ne ca démb nii lañ ko doon doxee ba yegsi ci tey, ay leer ne ci biir kër Cheikh Ibra Fall ñu dippaleen sëñ Mor Diarra ba pare ñu di ko dox. Maa ngi fàttaliku sëñ Xaadim Xafoor, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Am na bis bu mu doon def Ndar, sëñ Mbàkke Fall la ko tuddee. Keroog sëñ Fallu maam say mu sëñ Mbàkke Fall maa ngi moom a ànd, sëñ Bas yabal ma, daf ko ne yow de xam naa ne day mag dalaa déy, ndax sëñ Mbàkke Fall ba mu demee yàgg na lool, ki la jox xel mii mag la. Te ba tey jii délégation sëñ Bas day ñëw ci bis bi. Kon loolu dafa yàgg. Cheikh Ibra Fall nag noonu de sant nañ leen bu baax, ndax lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga affaire am, te ku amul lu dul lenn denc ko ci bërëb. Cheikh Ibra Fall neen boo fa déggee yuxu kenn waru la faa jiitu. Looloo nu fi bàyyi ba waxtu wi. Suñ kilifa yi de miinooñu ci ñoom toog ba waxtu wi, miinuñu ko ci ñoom. Waaye comme Cheikh Ibra Fall daa waxoon na wax leen ak man doom may suuf, njaareem la ko waxee. Kama ko nettali nee na ma kenn nettaliwu ma. Cheikh Ibra Fall la wax fii ci njaareem ne sëñ Bamba asamaan la, xool rek ngeen ci am, wax leen ak man doom. Bëri na koy seen mu naan sëñ Touba xamu ko, ndax koo xam ne boo ko tuddee ci kanamu sëñ Abdou Lahad mu soppiku, nga tudd ko ci kanamu sëñ Saliou ay rongañam génn, nga tudd ko ci kanamu sëñ Fallu mu ne waa borom barak bi rek, kooku koy kon dafa ne xam nga ko, xamoo li ngay wax. Cheikh Ibra Fall ne sëñ Bamba asamaan la doom, xool képp ngeen ci am, wax leen ak man maay suuf. Daan na lu waay buub nag xëpp sama kaw, Cheikh Ibrahima wax de, lu waay gas ba mu xóot def sama biir, waaye Cheikh Ibra Fall ne lu yàgg ci man ma def ko muy suuf, te suuf kat doom kenn mënu ko sopp muy leneen, wax leen ak man doom. Daan na waaw ma laaj leen, baykat suy ñaan ku muy ñaan? Ñu ne ko xanaa Yàlla. Cheikh Ibra Fall na baykat suy ñaan ku muy dëkki loxoom? Ñu ne ko asamaan. Mun a doom boobu ana yaakaaram? Mag ñi ne ko mi ngi mu def ci suuf. Cheikh Ibra Fall ne lu tax baykat jël yaakaaram def ci suuf ba pare dëkki loxoom asamaan? Daan na waaye Yàlla ko fulla, ndax bu ko Yàllay jox ndox moom baykat daf koy tooyal, waaye suuf la ko yónnee.
Cheikh Ibra Fall ne su ko defee suuf ëmm ndox mi génn ko njëriñ laa wax leen ak man doom. Waaye Cheikh Ibra Fall nag toog na ba mu yàgg jéggi mu naa doom sangal si larax na. Ñu ne nga ne mun a sangal si larax na de. Ñu ne tekk mun a ndomb yu xuur na. Cheikh Ibra Fall naa ña doon liggéeyal Yàlla doom jeex nanu, xale yeeg jigéen ña fi des képp di xëccoo alal ji. Daan na suñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoonu sëñ Bamba yi lu ne. Waaye su boobaa doom lu ngeen gis te bokku ca na ngeen xam ne mbat ma rek la. Ñu ne ko Fall luy mbat ma? Cheikh Ibra Fall na doomi soxna ju jàngul tër bi yow bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko di xam fi mu jëm bay xam fu jëmale kenn. Daan na waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar ne leen sax ci ndigal tey bàyyi tere tey jàng xasaay te toog ci seeni kër te fa doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa, ndax doom lu mu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor jamono. Daan na yoon wi kat doom jub na kocc yaa ne ngay yëgg na rek. Cheikh Ibra ne ku soobu te yëggoo doom yaa doxul kuréel yaa jàdd. Waaw, Cheikh Ibra ne ku soobu te yëggoo yaa doxul kuréel yaa jàdd. Teg nañu ci aw yoon wu leer woo xam ne buñ ca jaaree dañuy mën a jariñu. Ndax maam Cheikh ma fàttali leen tuuti ne mosta dañ ci liggéeyal sëñ Bamba. Sëñ Moussa Sylla Cheikh Fall am na 75 ans di ñaqal sëñ Bamba. Xamalal la fa kañ la 1929 bañ tàmbalee raay ba jëm jóge Njaarim jëm Touba. 30 fin 30 la àgg. Fekk na fi sama am Cheikh donte ne fekk wut àggale ba waaye fekk na tàmbali ba. Ndax bi ñuy gas bay tollu dala Cheikh Fall ñëw na ci jotaay ba. Maa ngi ko dégg ci lamañu góor gi ñuy wax Ibra Fall Maajoor. Mun a Volkswagen bu verte la yor, sëñ Modou Fall benn ko doon dawal keroog. Mi ngi ànd ak ku ñu wax Yuusu, sëñ Modou Lo, sëñ Ndiaye Roqee, sëñ Yaram Mbay, Bay Cheikh Tal Galo, Ablaye Xaar Diop. Bi maam Cheikh ñëwee ba leen di jub si la sëñ Moussa Ndiaye ne teg leen liggéeyukaay te yëgg suuf ndax kilifaa ngi ñëw. Ñëpp teg liggéeyukaay. Sama Cheikh ngi sol may dus bu ñuul kala sàmba sang sëñ Bamba 75 at. Keroog bi muy ñëw Volkswagen la war, sëñ Modou Fall benn ko doon dawal. Góor gi moo ñu wax ci làmmiñam ne bi mu ñu dàndee kenn ci mag ñi moo ne teg leen liggéeyukaay Cheikh Rafa lay ñëw. Ñëpp teg liggéeyukaay yegg suuf, mu ne bu kenn jox loxo nañ ko xool rek, xool rek doy na, bu kenn buuxante. Ñu di ko xool. Maam Cheikh wàcc ne hee doom seen liggéey bii mbaa fooyewu leen ko? Ñu ne ko ah déedéet Fall. Mu naa doom mbaa foowu leen seen liggéey bi? Ñu ne ko ah. Mu ne seen pënd baa ngi may seen aras. Wallaay seen pënd baa ngi may seen aras. Ku ne war naa def ni yéen doom, ku ko mënta def ngeen ko niin ngeen koy defee na gas am leeñ pëndam jug jaxasoog seen pënd bi doom fay fanaan sori na de. Daa pënd bu demee day yëgle ki ko def. Cheikh Rafa ne yëgal ay waajuram lépp ci mucc lay tàbbi doom. Daan na cay borom yoon bi bàyyi Cheikh Tall Galoo ngi taxaw. Maam Cheikh ne àll leen ma liggéeykaay ma def ni yéen. Ku ñuy wax Jibril Géeye ko sànni peel. Cheikh Rafal tibb juróom-ñaari peel suul na gaa yi gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw. Mu ne ma nit doom gis naa leen. Daana waaw fu Tuubaa féete? Ñu ne ñu dem ba koy joxañ naa bàyyi leen ko xam naa ko doom. Daana maa ngi bëgg a mat góor, maa ngi bëgg a mat góor. Bisub talaata la, talaata ga ba talaata ja delsee guddik altine ga di ñetti fan itam xarit di la 3 juin 1930 ci la sama Cheikh ñibbi àjjana. Altine ci guddi ba seddi talaata ci la sama Cheikh bàyyi ko fii. Waaw ok. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii moom la maam Cheikh def. Te loolu nee naa talaata ja ba mu ñëwee avant muy dellu si ci altine ja ci la Cheikh Rafal wàcc liggéey. Kon maa ngi bëgg a mat góor ga ma waxoon, maa ngi bëgg a mat góor de. Kon ndekete loolee la doon signalé. Loolu ma nga xewe woon dala ngaabu. Koroog góor gi nee na ma bañ noppee dafa daal di dugg ca oto ba mbooloo ma topp ca ñu jëm daal di guy ngeen googee daara jooju la maam Cheikh Ibrahima Fall mujj. Léeg rek nee na ma koroog sax bañ ñun bañ yëgee li xew ñëw nañ Touba, waaye comme dañoo dox fekk na la cay farata lépp ñu def ko ñu wàññi ko ñëw Njaaréem. Muy le 3 juin 1930 di ñetti fan itam xarit ba sëddi ñeenti fan day fa làqu ci ñetti fan ñu xëy denc ko ci ñeenti fan ya fii ci Touba. Bokkoon na ci la mu waxoon ne bu ma fi jógee sama xëbru na gën a xóot boobu sëñ Bamba, na gën a xóot boobu sëñ Bamba. Sëñ Modou Mbend la ko battale woon. Loolu gis naa ko sëñ ki ñu ko nettali mooy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ñu ko wax, nee na sëñ Modou Mbend ko wax. Kon yooyu yëpp day wane ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall naka jekk moom lëggal sëñ Touba ci la doon teg tànkam guddi ak ba ci suba ak ngoon. Am na it loo xam ne góor gi Ibrahima Mbodj mas nañu ko nettali, maa ngi waxtaan yi mu ne gouverneur Wiltor daa woote woon ca Ndar, Cheikh Moussa Mbacké woolu sëñ Modou Moustapha Fall ñu ànd. Sëñ Bachir wax kay Mbacké waaw.
Cheikh Fall
Ah jërëjëf Mbacké, sëñ Bass waaw nee na bàyyam ab taawam Cheikh Ibra Fall la ko tudde woon, sëñ Mbacké Fall jëm waaw ok ok aha. Léegi nag gouverneur Wiltor daa woote ca Ndar, Cheikh Moussa ànd ak sëñ Modou Moussa Mbacké wala sëñ Modou Moussa Fall. Bi ñu egsee bàyyi na boo nee na ca délégation ba la ànd. Mais bi ñu egsee gouverneur di joxe loxo, comme jox loxo jabaram jox la loxo nga jël ca mbooloo ma fa taxawoon, comme jox loxo rek jabaram jox la loxo, comme ni président di nuyoo rek. Nee na bi mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha Fall nee na liy mbiram mooy xam na ne gouverneur bu joxee loxo Cheikh Moustapha Mbacké bu roccee loxoom ndaw si dana tàllal loxoom te Cheikh Modou Moustapha Mbacké du ko nuyu.
Waaw, waaye nag am ñagam la. Nee na mu ñëw dend ci wetam. Bi gouverneur ne jëy loxoom Cheikh Moussa Mbacké, nuyu ko ba rocc loxoom. Ndaw si ne jëy loxoom Cheikh Moussa Mbacké, sëñ Modou Moussa Fall nuyu ndaw si ne ko kuy du nuyu jigéen. Waaye nag Cheikh Ibra Fall leen waxoon na leen Modou Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko fu ngeen daje njabootu sëñ Bamba du la takk ci ñoom, ne leen takk yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set. Ba tey ci yoon wi ci loolu lay dox. Xam ngeen ne fu ngeen daje njabootu Cheikh Ibra Fall, ay jaam la ñuy doon, ay jaamaat la ñuy doon ci kan ci kaw njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ndax noonu pour noonu amuñu. Sëñ Moussa Sylla, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne bàyyam sëñ Yaaram Mbaye day dox ci marché Njaarim bi, dégg ku ne Ibra Fall du gor du jullit, Ibra Fall du gor du jullit. Waaw, sëñ Yaaram duma ko dumay metti. Bi mu dikkee Cheikh Ibra Fall na ko Yaaram lu xew, xam na li xew de. Mu ne ko damaa dégg ko wax lu doy waar sa jëmm ji. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko daf na doo gor doo jullit. Mu ne ko nga def ko nan? Mu ne ko duma ko. Cheikh Ibra Fall na ko tooñ nga ko de, wax na dëgg ba pare nga duma ko. Sama ngor jox naa ko sëñ Bamba, sama julli jox naa ko ko, ñaari yoon doonuma ci dara. Cheikh Ibra pour moom amul sax, sëñ Bamba rek am. Moo tax léppam daa dugg ci biir sëñ Touba, nañ ko xamee noonu. Te Cheikh Moussa Fall liggéey na ci liggéey bu am solo. Keroog bi tubaab yi santaase sëñ Moudou Moussa Mbacké ci raay bi, na ko 1500 ñoo koy gas. Baye Ibra Fall Maajoor lu ko wax ak mag ñu bëri ñu ko fekke woon. Baye du ñag nee na ma doom boobu at no pel, waaye ku teg sa pel ma fab. Keroog réunion yi ñu mujj a def, Cheikh Moussa Fall, Cheikh Moudou Moussa Mbacké toog na, Cheikh Ibra Fall toog, Cheikh Moussa Fall toog. Waaye li gën a yéeme mooy xoolal bi tubaab yi santaase sëñ Moudou Moussa Mbacké ci raay bi, gis nga Cheikh Ibra Fall fi mu toog, Cheikh Moussa Fall dana bërëj jug wër baayam. Bi mu wëree baayam ba jàkkaarloog Cheikh Moussa Mbacké, daf ko ne lu la tubaab yi wax nangul, luñ la wax nangul, man Moussa Fall li ko dara njëriñ ba Touba foo ma tëral fa danaa fa tëral ak weñ. Cheikh Ibra Fall fudd ne hé Moussa Fall jërëjëf doom. Engagement loolu te loolu la ko doxalee de, ndax raay ba 1500 ya ko doon gas, Cheikh Ibra Fall la joxe 700 ya, moo la ko joxe de. Te magasin ba mu joxe woon ci Ndula fa lañ doon denc dund bi. Ba ñuy egsi Ndula, Cheikh Moussa Mbacké ñëw na ànd ak sëñ Massourang ak Mbaaxaan. Ba ñuy egsi Dala, Cheikh Ibra Fall ñëw na ànd ak Abdoulaye Xaar Diop. Te ñooñu Cheikh Ibra Fall leen dimbali. Yat wam dóor ca xolub jóoru jorndee la, dóor ko ci xolub njoxomboore màngara, dóor ko ci xolub Demba Waar Sàll, dóor ko ci xolub mbaar jur siga ca njukki, mu jox ko soxna Fall Mbaar. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko am ca soxna Astu Fall Mbaar, jël ko jox ko sëñ Touba addiye, sëñ Touba jox ko sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall, dóor ko ci xolub kii nu nga ko waxee saa si mbóoj geddale ko jur ca Siin, te geddal daa xëy rek war a falu buur, bàyyi fa nguur ga ne day ñëw jox boppam sëñ bi. Bi mu ñëwee ñu topp si ko pelente ko Aroona ko mën doo fen Juuf mu may dégg moo ma ko nettali. Nee na ma keroog bi ñu ko pelentee daf na man falu buur liggéeyal sëñ Touba ma ko gënal. Sëñ Touba boole ko soxna Fat Jaxate, saa si ne ci wane ko soxna Fat Jaxate ab nag ci sant sët yi, ndax fii ci Mbàkke wax nañ ko léegi njabootu Cheikh Ibra Fall dëkk nañ fi. Loola carrière 1926 lañ leen joxoon suuf sii ngir ñu doon man di jóge fii di dem carrière, ndax booba njaareem lañ amoon ay kër ak xuru Mbàkke te daana sori. Njabootu sëñ Mor Diarra jël suuf si jox ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mor Moussa Fall, ñu fiy jóge di dem carrière. Loolu lépp ab liggéey la fii ci mairie Mbàkke bii kër Cheikh Ibrahima Fall la woon. Teen bii ci biir moo ko gasaloon boppam, ndax Cheikh Ibrahima Fall dëkk yi am suuf, dëkk yi am tefes sax mbaa gaar yëpp dafa daan jënd kër. La mu fa daan jublu mooy waajal sëriñ bi pour fu mu wàcc lu mu gudd gudd tumuraanke fu mu nekk. Loolu moo war a kër ga ca Ngumba, loolu moo war a kër ga ca Thiès ak Kébémer, loolu moo waral fee ci Lambinaas itam muy Ndakaaru, plus de 4 kilomètres la woon. Arona ko Ndofène ak Papa Diop ñoo ma nettali woon loolu. Li ko tàmbalee hôpital principal jàpp avenue Rome, yooyu yëpp suufu Cheikh Ibra Fall la woon. Mu doonoon ay tool ak daara. Lañ fa jublu woon mooy te sax firnde li mooy sëñ bi wàcce na Lambinaas koroog ba mu wàccee 1911 novembre 1902. Loolu lépp la ko sababoon mooy tey dalal fa sëriñ bi. Kon Cheikh Ibra bëgg-bëggu sëriñ bi rek, ndigal li nga xam ne sëñ Touba joxoon na ko itam ci géej gi mooy lam daan indi ci àddiya mu di ko indil sëñ Mor Diarra. Loolu itam nettali nañ ko fi léegi, du jar jaaraat. Kon daal nañ xam ne ndigal li mu amoon ci sëñ Touba Cheikh Ibra Fall ngir lëggeel ko sëñ Mor Diarra, loolu yàlla boole woon na leen ko, ñu rafetal ko ba yàlla dogal tey jii ñu fekk sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Njaboot gi itam mboolem ñi fi mas a toogal sëñ Mor Diarra, loolu lañ doon dox diggante ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu rafet ba fii ñu toll tey jii. Njabootu Cheikh Sëriñ Modou Aminta Fall gii toog, tàmbalee ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue mi jiite délégation bi, bàyyi ko ci Serigne Cheikh Jëmm ak Serigne Fallou Fall mii ak njaboot gi yépp, Cheikh Moussa. Tey kóllëre yi nga xam ne dox nañ ko, am nañ ko ci diggante Paaleen ak Mbàkke Xewar, loo xam ne yàgg nañ di ko dox ci loo xam ne xew na muy xewu jàmm lu mën a doon. Loolu tey sët yi dañoo delloosiwaat liggéey boobu. Ñu ngi ñaan yàlla nag suñu borom sàmm loolu tam yàgg, te lépp loo xamante ne bii ngërëm la ñu sama borom defal ñu ko ci. Te xam ne daal tey sëñ bi bëgg na, am na mbégte bu baax a baax, kontaan na it, xelam dal na bu baax.
Ndax lii dana rafet, dana tax ñun ñëpp buñ ci jógee mën a gëstu jiwaat, mën a yaatalaat liggéey bi, te xam ne liggéey bi la Cheikh Ibra Fall waxoon rek. Moom dafa am ay jamono dafa am ku ñëw ne ko: Fall, sant nañ la bu baax, ndax waa Kajoor a ngi ñëw, waa Bawol a ngi ñëw, waa Siin a ngi ñëw. Yow mi nga xam ne ba mu mettee yaa wane woon naka la. Cheikh Ibra daf naa man ni ngeen da xam ne yoon waa ngi yokk, ni ma koy xamee bokkul. Xam ngeen ne tubaab di wax remise, ñu ne ko ah, danañ ko def ci njaay de. Mu ne ci laay xam ne yoon waa ngi yokk. Daan na ku jébbalu daañ ma fekk fi ma ne na ma diw doomu diw diw jébbalu na ci yoonu murit, nangam lu jëfal sëriñam, nangam nga ca am. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall nee na yoon su doon ngoro la, bu tasee mën nañu delloo alal ji. Cheikh Ibra ko wax ci njaarim can nga mën nañ koy delloo. Nee na maa njëkk a bàyyi sama ndey, bàyyi sama bàyyi, bàyyi Yàlla ma sàkk, jàpp sëñ Bamba. Waaye loolu sëñ Bamba gor la, daf maa yeewi mar la ma Yàlla lu ma neex ci neex Yàlla. Sëñ Tuubaa Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi na sax boromam ngir man, waaye defaral naa ko boppam, marale naa ko boromam, boole naa ko ki bokkam. Ku mas a toog ci kanamu sëriñ bi tudd Cheikh Ibra Fall, sëñ bi dalay boo masaana ñëw fekk sëñ bi sax mu toog ngay wax dara ci Cheikh Ibra Fall, danaan ndax mën nga ndox? Mu ne nga ne ko de, mu ne la dëppal bala ngaa lab, dëppal bala ngaa lab. Wax na ko nit ba tey, dëppal bala ngaa lab. Waaw, te ma sëñ Thierno Diaw moo ma wax na ma sëñ Mat Diaw paxa bàyyam nee na toog naa sëñ Touba toog, ñaari Baay Faal juga nee dox romb leen. Sëñ Touba nag gees sëñ Mat Diaw ne ko loo dégg ñu di ko wax ci waa kii Ibra Fall yi? Mu ne ko dégguma kenn di leen wax dara. Sëñ bi na xam moos ku leen di ngeen ëllëg yaa du matum sawara. Te man sàkk fi Ibrahima Fall ah akay Fall yaram. Jërëjëf, santaat nañ bu baax, noo ngi ñaan Yàlla ngeen yàgg fi loolu te wér. Sant bu baax, suñu xol seet na ci yéen bu baax, neen sa borom taxaw Cheikh Ibra Fall tubarkalla.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.